Mooy bala ñoo julli ñu fàttalante ci ab tomb boo xam ne nii bu am solo lay doon njëkk ñuy julli. Tey nag ki leen ko war a defal ci seen mbokk mu xeebu di tuub ci toog bi nga xam ne moom la ko toog seen kanam naan day yëkkati ay kàddu, waaye ndigal rek moo ko waral. Ginnaaw loolu ñuy sant suñu borom di julli ci yonente bi, di ñu war a waxtaanee ab tomb bu am solo, mooy lenn ci jaamu Yàlla yi nga xam ne dafa màgg lool te ñu xam ko bu baax a baax, muy alxaj, aj yi Màkka ak lu ci jëm. Muy loo xam ne nii dafa nekk jaamu Yàlla gu màgg, bokk ci ponk yi nga xam ne nii mooy ponk yi nga xam ne moo téye lislaam, ci juróomi ponk yi ci la bokk. Ci xadis ba na mu ko waxee ca buniyal islaamu ala xamsin, te ba ca njëkk mooy nga seede ne amul benn buur bu dul Yàlla, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla ko yónni, di julli tey natt asaka tey woor, waaye bam ca teg mooy ta ngay aji Màkk. Aj googu nag la ñu war a waxtaane. Aj nag nekk loo xam ne farata la. Farata mooy loo xam ne nii képp kuy ab jullit tey mu kàllaf, maanaam yegg fi nga xam ne ay daan dañ ko war a teg ci yow, boo ko manee da nga ko war a def. Nekk mbir moo xam ne suñu boroom mi ngi koy farataal ci atum 9 ci hijriya gi la ko suñu boroom farataal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, comme ci xadis bi mu waxoon ci farata, maanaam ci niñ ko farataale, am na xadis bu ma wax léegi ak ci alxuraan, ñaar yëpp da cay ñëw ci farataal gi ñu farataal xaj. Bëri na ay aaya yoo xam ne ci alxuraan boo demee ci aj lay wax, bokk na ci wa atimmul xajja wal umrata lillah ak alxajju ashhuru maalumaat, bëri na. Waaye ñu xam ne daal aj ci jëmmi boppam jaamu Yàlla la goo xam ne suñu borom da ko farataal comme ni mu farataalee julli. Waaye aj nag dañ koy farataal ci ki nga xam ne moo ko man, ndax aj ak julli it duñ bokk, ndax aj dafa laaj ay moyen ak ay wàccaay. Moo tax ñu ne aj moom ki muy war mooy ki nga xam ne da koo man, mooy la nga xam moo ca war ci ay moyen, bu ko nit ki amee moom ci la koy doog a war. Bokkut ak julli, ndax julli foo mën a nekk rek mën nga koo defee foofu, waaye aj nag dafa am fu ñu koy defee, am ci waxtu ñu koy def. Mu nekk loo xam ne maanaam ki nga xam ne moo ko war a def dafa am nu mu war a mel, mooy na am kàttanu mën a aj, kàttan goo xam ne ni daan mën a dem ba Makka, te yoon wa muy jaar it na mën a nekk yoon woo xam ne ku ca jaar yegg Makka. Waaye na am tamit ab yóbbal bu mat sëkk, mu ci wàllu maanaam màddiya lépp, wàllum dund mag lépp rek na mat, wéram na ko seet. Bu doon léegi dañuy wax ne bala moo dem na dem xool ak wér-gu-yaramam ba xam dana ko mën a may mu aji Màkka, ndax aj nekkut loo xam ne dafa yomb, jaamu Yàlla la. Ñaareel ba mooy jëmmi aj dafa am ay maanaam ay waxtu ñu koy def. Bokk na ci mooy waxtu yi ñu toll nii, xam nañ ne ci maanaam ci mawsimul haj la bokk, muy ñetti weer yi nga xam ne nii ci lañ koy def, zul qa'da ak zul hijja ak weer yi ñu nekk muy shawwal, ci la ñuy aj, dégg nga. Waaye aj nag buñ koy def, buñ ko waxee am nay farata, am nay sunna, am na yu koy yàq, dégg nga. Waaye aj tamit am na ay jeexit yu muy def ci nit ki, ndax aj li muy def mooy yéwénal baaxal mbir nit ki, ndax jaamu Yàlla goo xam bu ko Yàlla nangoo li mën a indil nit ki da koy soppi carrément comme yeneen jaamu Yàlla yi. Ki nga xam ne day aji nag ak dafa war a def li ñuy wax armal. Fa muy armalee am na ñeenti place yoo xam ne ni nit ñi dañ faa war a armalee. Bu ko defee bu ñu waxee yooyu danañ ñëw ci farata yi nga xam ne ni moo ci war ak sunna yi, ñëw ci nga xam ne ni nit ki aj war na kaa mën a génne ci yooyu, mooy setal ko ci yooyu ba mu set ci wecc. Aj bu fekkee ne da ngaa jógee ci fi ñuy wax Saam, wala nga jógee Misra, wala nga jógee Maroc, yaa ngi armale fi ñuy wax al Juhfatu.
Bu fekkee da ngaa jógee Madina, yaa ngi armale fi ñuy wax Dil Xulayfa. Maanaam kon képp koo xam ne ni da ngaa jaaree bunt maanaam Madina rek, bu fekkoon Sénégal bu ne Madina la ñuy njëkk jaar, comme ñoom foofu la ñuy armale. Armal mooy li nga xam ne ni moo lay dugal ci biir aj gi. Danañ ñëw ci ni ñu koy defee. Boo jógee fu ñuy wax Iraq, dégg nga, yaa ngi armale fu ñuy wax Zaatu Irq, foofu ngay armale. Yooyu ay bërëb la. Boo jógee fu ñuy wax Yaman, yaa ngi armale fu ñuy wax Yalam Yam, Yalam Lam. Boo jógee fu ñuy wax Najd, yaa ngi armale fu ñuy wax Qarn, dégg nga. Kon naka la ñuy armale? Armal nag moo xam kii aj, moo xam kii umra, ni ñu koy defee mooy ci ginnaaw jullik farata lay doon wala ginnaaw jullik naafila, ci ñaar yooyu nga koy def. Da nga boo paree da ngay wax labbayk allahumma labbayk, labbayk la sharika laka labbayk, inna alhamda wa ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Loolu ngay wax, daal di wax la nga bëgg a yéene. Moo xam bu fekkee aj ngay yéene nga wax ne aj lay yéene, bu fekkee umra ngay yéene nga wax ne umra lay yéene. Yaa ngi dégg? Léegi nag aj am na ñeenti farata. Farata yooyu ba ca njëkk mooy da nga koy yéene, mooy li ñu doon wax sànq te mooy armal gi. Ba ca topp mooy da ngay def li ñuy wax ak tawaaful ifaada. Ba ca topp mooy nga dox li ñuy wax safa ak marwa, diggante boobu dox gi nga koy dox ak taxaw gi ngay taxaw taxawaay Arafa. Kon ñeent yooyu ñooy ñeenti farata yi nga xam ne nii maanaam mooy faratay aj, nga xam ne bu ci manqué rek dañuy wax ne aj googu moom dees na ko xoolaat, dégg nga. Waaye aj tamit am na ay xeet duñ koy defee. Ci biir aj am na lu ñuy wax al, maanaam boo defee ifraat am na xeetu ajin la, am na bu ñuy wax irdaaf, am bu ñuy wax tamattu, am bu ñuy wax xiraan. Yépp di ay xeetu aj, ay xeetu ajin la. Bu ci njëkk mooy nga def li ñuy wax ifraat, mooy te moom lañ gën a bëgg ci nga xam ne dañoo topp Malik. Ñoom ci ñoom liñ gën a bëgg ci ñoom mooy ñu def ifraat, mooy nga aj kase, maanaam nga aj dong. Ak irdaaf mooy nga toggale aj gi ak umra gi, maanaam dafay am waxtu yoo xam ne ni boo ajee ba noppi ca waxtu ci des ca ngay umra. Tamattu nag bokkut ak ñoom. Tamattu moom da ngay dem masalan nga dem Màkka ci weer yi nga xam ne moo la ñuy wax ne moo la ñuy aj, wala nga boo demee nga umra toogaale fa ba aj jot nga aj, loolu mooy tamattu. Waaye bu fekkee tey da nga faa dem masalan ci yeneen weer yi nga xam bokkut ak weer yi ñuy aj, toog fa ba aj jot nga aj, loolu kenn du la tuddee tamattu, du mutamattu, kenn du la ko wut, kenn du la tuddee loolu, dégg nga. Waaye boo fa demee tamit jugewaat fa umra daal tey jugewaat daal demat ba tey tamit doo ko nekk. Am bu ñu wax xiraan. Xiraan mooy lan? Mooy boo yéenee ci umra ji da nga yéene ne maanaam yéene na ma umra ak aj, maanaam boo ko yéene umra ngay njëkk a wax, ngay njëkk a yéene, waaye ñoom ñaar ngay boole, aj ak umra ngay boole, dégg nga. Waaye nag saa yoo xamee ni njëkk ngay def tawaaful ifaada, da ngaa def maanaam irdaaf, da nga kaa toggale njëkk ngay def tawaaful ifaada, kon boobaa dootuñ ko tuddee xiraan, loolu kenn dootu ko tuddee te xiraan, dégg nga. Boo defee ñu ñëw ci sunna yi nga xam ne moom la am, dégg nga, ak nit ki yi nga xam moom la ca war a wattandiku, ak yim ci war a sol, ak ni nga ca war a melowoo, ak ji maanaam ni nga xam ne moom la war a def ci nit ki. Bu fekkee ay sunnaam maanaam mi ngi nekk 12 ci ni ñu koy waxee, am na ci ñeent yoo xam ne nii ci boo yéene nga koy def, am na ci ñeent yoo xam ne ci booy def tawaaful ifaada nga koy def, am na ci ñeent yoo xam ne maanaam as-sa'yu bayna safa wal marwa, te mooy dox bi ngay dox diggante safa ak marwa, ca foofu nga koy def. Sunna yooyu nag ñeent ya nga xam ne moom ngay def ca booy armal te mooy yéene ba ci njëkk mooy nga sangu, dégg nga, sangu goo xam ne nii da nga koy jokkale, maanaam da nga koy toftaleeg yéene gi, dégg nga.
Ñaareel ba mooy lépp loo xam ne dañ ko ñaw comme yére yi ñu baaxoo xam, doo ko sol. Dégg nga li ñuy wax isaar ak rida, mooy tërëxlaay ak làmbaay bi nga xam ne mu ngay koddoo ak bi ngay teg ci sa kaw. Dégg nga, doo sol tamit xeeti dàll yi ñu xam muy ay bot wala yu mel noonu, waaye ay carax ngay sol, loolu moom lañ ci maye. Waaye ñeenteel bi mooy talbiya gi ngay wax, labbayka gi ngay wax, nga xam ne danga koy wax, boobu tamit maanaam sunna la. Dégg nga, ku mooy ñeent sunna yi nga xam ne ni booy armal ci foofu nga koy waxee. Bu fekkee tawaaf nag, booy tawaaf bokk na ci sunna ya nga fay def mooy dox gi ngay dox, nga xam ne doo yéeg ci dara, dox ngay def, sunna la. Dégg nga, waaye fóon gi ngay fóon doj wa, moo xam da nga koy fóon ci sa gémmiñ ci boo ko manee, bu xatee ba xat nga teg ci sa loxo. Dégg nga, ak maanaam booy def tawaaf, xam nga tawaaf juróom-ñaari yoon lay doon. Ñett yu njëkk yi dañuy wax ne góor ñi nañ xaw a gaaw tuuti, gaaw googu tamit loolu sunna la. Waaye tamit bokk na ci mooy ñaan nga ngay ñaan ci booy tawaaf, ñaan yooyu nga fay ñaan, loolu tamit day nekk sunna. Bu fekkee nag ñeent yi nga xam ne nii booy dox diggante Safa ak Marwa nga koy def, mooy fóon gi nga xam moo ngay fóon doj yi boo bàyyi ko ci jàkka ji jëm Safa, fóon googu ngay fóonaat, boobu sunna la. Ñaareel bi mooy yéeg gi nga yéeg ci Safa ak Marwa, yéeg gi nga ci yéeg, ak boo yegsee ci barab bu ñu wax batnul masil, ñu wax almilul axdarayni, diggante boobu dañu wax ne boo fa yeggee nga gaaw, gaaw gi ngay gaaw foofu tamit ci sunna yel bokk. Waaye tamit bokk na ci tamit mooy ñaan ya ngay ñaan ca barab yooyu. Kon yooyu mooy sunna yi nga xam ne ni mooy sunna yi aj ci gàttal. Léegi nag aj am na yu ko yàq. Boo xasee armal, bokk na ci yi ko yàq mooy dañu wax ne bul jaxasoo, bul jaxasoo, ndax jaxasoo day yàq, maanaam wéet ak sa soxna dafa bokk ci yi nga xam ne day yàq aj. Waaye bokk na ci yi ko yàq tamit mooy fala rafasa wala fusux, mooy nga def li ñuy wax dagg sante ak yu mel noonu, ndax suñ boroom daa wax ne alxajju ashhurun maalumat fa man farada fihinna alxajja fala rafasa wala fusuqa wala jidaala fil xajj. Yooyu léegi ñu ñëw ci nga xam ne nii maanaam boo armalee dañ lay wax ne la yii bu ko def. Boo armalee dafa am lu ñu lay tere, mooy lu mel ne nga rey wala ngay rëbbu ay xeet yu mel noonu. Waaye nag bu fekkee yi nga xam ne nii moom dafay lore, mel ne xeeti xaj yi nga xam ne day màtte wala yu mel noonu, wala xeeti ciil yi nga xam ne day lépp loo xam ne day lore rek, nga xam dalaa nar a lor nga rey ko, boobaa loolu taxul ji wax, loolu moom taxul ñuy wax, loolu du yàq ak aj. Waaye yi ci des moom suñ borom da koo tere, mooy rëbb wala yu mel noonu, boobaa moom boobaa da nga koy jàng, faaw boo ko defee da nga joxe xët yi. Léegi nag nit ki bu ajee ba noppi am na ay jeexit yoo xam ne nii aj war na koo bàyyi ci nit ki, ndax aj li muy def mooy islaax, yéwénal sa mbiri biir. Maanaam koo xam ne ni ne isar mar'u lam yuslih sarirata nafsihi wa xajja fa zaaka al xajju laysa bi xajjati. Xaj aj moom boo ko defee ba noppit nga ñëw mel na nga meloon, sa aj googa war nga kaa xolaat, ndax aj gi li muy def mooy daa war a defar sa biir ak sa biti, yéwénal ko, am ay jeexit yu bàyyi ko yu mu bàyyi ci yow. Bokk na ca alxajju yuxrijul fata min azunub jumlatiha wa min baqiyatil uyub. Aj day maanaam bàkkaar ak ay ayib yu nga xam daa nekk ci nit ki, da ko war a génne ci moom. Waaye nag nit ki àq yi nga xam ne nii da ko amoon, aj gi du ko génne ci moom. Loolu nañ ko xam, àq yi nga xam ne nii dafa dox ci diggante yow ak jullit Wala julli yi nga faat wala yu mel na yooyu, wala kafaar yi nga xam ne daa waroon wala yu mel noonu, loolu moom aj du ko dindi ci nit. Dégg nga, dañuy wax ne aj moom bu ko suñ boroom nangoo, lam lay jural mooy aljanna, maanaam ak aljanna la lay jural. Yaa ngi dégg? Moo tax suñ bi dafa wax ne wa xujjatun mabruratun laysa jaza laha siwal jannati fii ma ubrisa. Maanaam aj goo xam ne ni moom suñ borom da ko nangu, nit ki lim ci amee du ci amee lenn lu fay goo xam ne nii mooy aljanna la ciy amee. Kon ki nga xam ne nii am na kàttanu aj, mën a aj, kon na xam ne aj farata la joo xam ne ni Yàlla farataal na ko ci moom mu def ko. Waaye bu la leeree ne boo fi jugee sax njaboot mën ñoo bañ a lekk ba suur wala danañ tumuraanke, yow aj waru la ak fu alal ji mën a toll wala yu mel noonu. Waaye bu la leeree ne lii boo fi jugee, wala mu leer na ne yor nga xaalis boo xam mën na laa yóbbu màkk, waaye bor yeeg yu baree bari yi nga yoreel nit ñi fayoo ci benn, yooyu da nga ko war a fay ba noppi doo ko aj. Dégg nga? Kon loolu mooy yi nga xam ne moom lañ ci jote tënk rek, di ñaan suñu borom lépp loo xam ne nii baax na ci rek ñu sante ko ko, lu ci dëng nag wala lu ci xaw a nuru njuumte ci ñun la ak matadi gi, ndax dañ ko waajut moo tax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Wasalaatu wasalaamu ala asrafi alanbiyaai walmursalin sayidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa ashaabihi ajmain. Ñi ngi sant suñu borom subhanahu wa taala, ñi ngi yeesal ne moom rek mooy suñu borom, di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñi ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ndokkeel bu baax a baax ci bis bi nga xam ne ci la ñu nekk, di bis aljumaa, di bis boo xam ne suñu borom moo ñu ko defal xéewal, defal ñu ko mu nekk ngëneel lu rëy. Ñi ngi dénk suñu bopp, di leen dénk ñu gën a ragal Yàlla suñu borom subhanahu wa taala ci taxaw ci ay digalam, bàyyi ay tereem, sant ko itam ci xéewal yi nga xam ne xéewale nañu ko, muy yoo xam ne feeñ na ak yoo xam ne xéewali biir la, nga xam ne ku seetlu da nga ko gis bu baax a baax. Di leen dénk it ñu gën a bàyyi xel suñu borom ci lépp lu ñu def, moo xam dañoo wéet wala ñu nekk ci bitti. Fonk it bisu aljumaa bu baax a baax, ndax bokk na ci ndigal Yàlla yi gën a màgg. Mu wax ne saa yu bisu aljumaa ñëwee ngeen dégg ñu woote, maanaam ñu noddu, na ngeen dem jëm ci tudd Yàlla, fasaw ila zikrillah, dem leen fàttali ko ci seen borom, dem leen diglu ji fàttali seen borom. Kon bisu aljumaa bis la boo xam ne day mel ne saa yu ñëwee ab jullit am na rendez-vous diggante ak boromam ci gën koo diyaale moom, gën koo fàttali ko, gën koo tamit yeesalaat kóllëre digganteem nga moom bu baax. Donte ne loolu jullit bi wuru cee dañ benn yoon, waaye nag bis bi bu ñëwee daf ko war a gën a yeesal, daf ko war a gën a dëgëral, daf war a gën a fàttaliku Yàlla, comme ni ko suñu borom waxee, fasaw ila zikrillah. Bokk na ci fàttaliku Yàlla mooy fàttaliku ay ndigalam ak ay tereem. Am na benn aaya ci alxuraanul karim suñu borom indi ko. Aaya boobu dafa wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko waxal mbindeef yi ne leen ñëw leen ma wax leen li leen Yàlla tere. Qul taalaw atlu ma xarrama rabbukum alaykum. Boo toppee aaya yi ak aaya yi ki topp, lim ci wax ay digle la ak ay tere yoo xam ne nag baax na ñu koy fàttali ko bu baax a baax, di ko tekk suñ kanam ci jamono bu nekk, ndax léeg-léeg ñu koy fàtt, léeg-léeg ñu koy xët, léeg-léeg tamit seytaane di liggéey ba jullit ñi sori digle yooyu wala ñuy jëfandikoo tere yooyu. Bi ci jiitu mooy allah tusriku bihi shay'a, mooy ñu fexe ba suñ borom àq jim am ci ñun ñu bañ koo woyofal, wéetal ko, xam ne moom rekk mooy sa borom ci jaamu ak ci ragal ak ci sàkku. Suñ borom moo ne alladi xalaqaka Fa sawaaka fa addalak, alam naj'al lahu aynayn wa lisaanan wa shafatayn, ak wa ja'ala lakum sam'a wal absaara wal afida, yoo xam ne yi la ci Yàlla defal rek, yooyu boo ci xool te boo ci ñàkk xam ko, moo la bindal boppam, def ci yow ay cër yoo xam ne li tax ngay dégg, di gis, di doxal sa bopp, lépp Yàlla moo la ko dénk. Loolu nag ku ci ne del xool xéewal yooyu, di yëg Yàlla mi ko def, te wéetal ko nag bi nga xam ne moom la am ci yow. Loolu farata la, ñu bàyyi ko xel bu baax, mooy ndigal bi jiitu bi ñu suñu borom digal, ñu bañ a jël yooyu di ko askanale laneen wala ñu ci mooy Yàlla, comme ni ko sëñ bu mag bi waxe woon: la tastain bi niamillahi ala isyaanihi. Mu ne jumtukaay yële Yàlla jox, bu ko jël di ko utiliser ci ak mooy, waaye def ci lu baax, bal rum biha xayra ula, sàkku ci lu baax. Loolu mooy ndigal Yàlla bi jiitu ci ay boobu, mooy ñu bañ koo bokkaale ak dara, xam ne moom bu yëg ko ak wéetal ko farata la ci bépp jullit. Yonent yi ci loolu lañ nekkoon. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ma saan sujjóot danaan wax: sajada wajhi lilladi xalaqahu wa shaqa sam'ahu wa basara, di wéetal Yàlla boroomam ci ay baat, waaye di ko wéetal tamit ci jëf ak ci doxalinam. Gis ngeen sëñ bi, boo xoolee lépp lu mu bind ci wéetal Yàlla ak sant Yàlla mi koy musal ci la jëm. Xamitu man yaasimuni min ad-darar min kulli shaytaanin wa jinnin wa bashar. Loolu baax na ñu koy bàyyi xel bu baax, xam ne farata la wala jot na ci jullit ñi delluwaat ci wérelaat seen pas-pas ci wàll googu, xam ne seytaane léeg-léeg da lay fexe ba dox sa diggante ak sa borom ci loolu, fexe ba yooyu nga koy jëmale ci yeneen. Boo jàqee wala nga tiit rek jëm ci yeneen pexe yoo xam ne bokkut ak sa borom, jëfandikoo yeneen mbir yoo xam ne day wuuteeg maanaam jumtukaay bi la Yàlla jox te mu gën a sell, gën a jub, gën a baax. Loolu ñu bàyyi ko xel bu baax, xam ne jullit am na ngànnaay bu ko Yàlla jox boo xam ne waxtu wu nekk mi ngi ànd ak yow, te mooy nga tënku ci njub, waaye tamit boo tiitee nga ñaan sa borom addu'a. Kon loolu sellal googu ñu bàyyi ko xel bu baax te góorgóorlu ci, xam ne lépp loo gis mi ngi ci ron noteelu suñ borom subhanahu wa taala. Te Yàlla suñ borom bu la xasee ba jàppal boppam, léppam mi ngi ci ak ronam. Boo jàngee xissa yonente yi, ku mel ni Seydina Ibrahima alayhi salaam, nga gis doy na sëkk misaal ci ne Yàlla rek mooy buur bi. Gis nga ni ko noon yi defoon ba di ko dugal ci safara wa, suñ borom wane kàttanam, jox ndigal sawara wi ci boppam, nga xam ne sawara yi moo jot ndigal ci bañ a lor jaamam boobu. Sëñ mag bi muy nekk fii ci dëkk bi ci ay jamono wéetoon na lool. Rabi àll yi nga xam ne buñ gisee nit ñaare danañ ko lor, dañ ko daan romb di dem ak dikk. Loolu lépp mooy ndigal loo xam ne maanaam mbindeef Yàlla yi buñ ko xasee ba jot ci Yàlla suñ borom, duñ lorati ab jaamam. Loolu de tegtale wéetal gu ñu war a wéetal suñu borom bu baax, xam ne lépp mi ngi ci ak ronam. Loolu mooy ñu bañ ko bokkal ak dara te jox ko àqaam bi mu am ci ñun. Bi ki topp tem tere ko it mooy, wala tem digle ko, mooy waajur yi ñu fonk leen bu baax, ndax wa bil walidayni ihsaana, rafetal jëm ci waajur buñ dee dund, ñu fexe ba rafetal ay wax ak teraanga buñ man ñu defal leen ko te Yàlla rek tax. Buñ fi nekkut ñu di leen ñaanal Yàlla yërëm leen, Yàlla jéggal leen, ñu bañ leen a fàtte. Waaye sax rafetal bi da leen di weesu ba ci képp koo xam ne rek yaa ngi dund ak moom ci kër wala ci quartier wala nga gis ko ci mbedd, foo ko gis rek nga rafetal jëm ci moom. Xam ne la waykat waxoon ne wa innama al mar'u xadisum ba'dahu fa kun xadisan xasanan liman waa, ne nit moom day xëy xëy rek ñu koy waxtaane, mu ne fexeel ba buñ lay waxtaane mu nekk waxtaan wu rafet. Loolu tamit ñu bàyyi ko xel bu baax. Beneen bi mooy suñu borom tere ko mooy rey ak njaboot ngir ragal ak ñàkk. Loolu bari woon na, waaye booy xool ba nëgg ni mbindeef yaa ngi koy def ngir ragal ne boo njaboot yi doo leen mën a yor wala doo leen mën a dékku, nga jëfandikoo ay pexe ba duñ fi nekk wala jëfandikoo ay pexe ba duñ am. Loolu tamit ñu xam ne tere la bu suñ borom tere. Suñ borom nee ne wërsëgu kii dund ci kaw suuf moom moo ko gàddu. Wala taqtulu awlaadakum min imlaaq nahnu narzuqukum wa iyaahum. Ñu bàyyi ko xel bu baax. Te bi muy bind suuf si ci la bindaale li waa suuf si di dunde. Wa qaddara fiha aqwaataha fi arbaati ayyaam, 4 fan yoo xam ne mi ngi nekk ci maanaam di Def ci suuf si loo xam ne mbindeef yi ci kaw suuf ba keroog muy jël suuf si moom mi ko moom, li ñuy dundee day génn ci suuf si. Kon képp koo xam ne mbindeef la rek, nañ xam ne Yàlla mi ko bind bàyyi ko fi, wërsëgam moo ko yor. Yow li la war ci ñoom mooy fexeel bañ jub, fexeel bañ yaru, waaye la ca des seen dund ci àdduna, loolu Yàlla moo ko gàddul boppam. Kon bul jëf ci ñoom benn pexe ngir maanaam ragal leen a yor. Loolu ñu may moytu ko bu baax, bokk na ci tere yi suñu borom tere te léeg-léeg am ñu koy xët. Bi ki des mooy jirim yi tamit, ñi nga xam ne seen waajur dañ fay jóge, léeg-léeg nga gis ñu bari daal di ñëw rek teg alal ji loxo daal koy jëfandikoo, wala ñu woote woon ne dañ leen koy dencal def ci ay pexe. Loolu nag ñu xam ne tereb suñu borom la. Liñ ci santaane mooy ñu téel leen ko, buñ màggee ñu jox leen ko, ñu téel leen ko, buñ màggee ñu jox leen ko. Wa aatul yataama amwaalahum. Kon képp koo xam ne alali jirim mi ngi sa loxo, jàppal ne dénkaanu Yàlla la bu la Yàlla dénk, nga ragal ci sa borom. Suñu borom wax na ci beneen aaya ne yow xool ko ci sa bopp rek, boo fi bàyyi woon ak njaboot gu ndaw da nga bëgg ku leen taxaw, ku leen toppatoo. Kon yow itam bàyyil xel ñooñu bu baax a baax. Kon alali jirim yi tamit ñu fexe ba xam ne jëfandikoo ci lenn moo jëfandikoo safara ñooyam, comme ni ko suñu borom subhanahu wa taala waxe. Kon ñu fexe ba di ko ga téye bu baax, jàppale leen te sàmmal leen alal yooyu bu baax a baax. Loolu tamit ñu bàyyi ko xel bu baax te tënku ci. Bi ki desaat tam mooy bu ñu natt, ñu natt lu mat. Loolu mi ngi wax ak jaaykat yi, bu ñu natt wala ñuy peese, nañ fexe ba li ñuy peese bañ a manqué. Nañuy peese li nga xam ne moo wér. Nañuy jaay loo xam ne tamit lu baax la, luy jëriñ nit. Booy jaay dara ba mu dem ba dat bi jeex nga bañ koo jaayati. Bu demee bay lore nga bañ koo jaayati. Bul jaay tamit loo xam ne dalay wóor ne nit ki bu ko jëfandikoo tàggoog sagoo, loolu benn julli wër koo jaay. Maanaam loo xam ne day yàq xel wala muy yàq xolu nit ki, yow nga di ci xool alal ji nga ki am ba di ko jaay, loolu dara jël ko. Loolu tamit ñu moytu ko bu baax, xam ne suñu borom tam wax naag jullit ñi ci wàllu googu, ñu bàyyi ko xel bu baax. Bi ki des mooy bu ñuy wax ñu sàmmonteeg li ñuy wax, wa ida qultum fa'dilu. Saa yoo wax rek nee ne na nga jëfandikoo ak maandu ci wax ji, mooy waxal njub ak lu rafet te bañ a wax loo xam ne luy lor la. Dafa tëje aay bi nag zalikum wasaakum bi, loolu mooy dénkaane bi ma dénk jullit ñëpp, dénk ko ñëpp, tëje ko it wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu. Loolu mooy yoon wi nga xam ne tamit moom laa digle ñu topp ko. Yàlla na suñu borom dimbale bañ topp ko bu baax te jaar ci, te jéggal ñu bépp bàkkaar te faj aajo yëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.